Jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy suivre di ñuy topp ci suñu site bi ñu koy duppee 221 people. Ñu ngi siyaar ñëpp di jox ku nekk sa wàccuwaay. Tey nag dañoo fas yéene ñëw fii def benn émission ak ku ñu naan Serigne Malick Sock, ñu waxtaane ci lépp lu bokk ci mën naa ne wàllum ñaan ak mën naa ne paj. Damay bàyyi mu nuyoo ko mbokk internet bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Yéen waa 221 people, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Malick Sock, ñu ngi lay fay bu baax. Fas yéene laa dalal comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen, ñu waxtaane lu bokk ci ñaan ak paj. Fi may njëkkee nag ci baatu listixaar, sëriñ su bëri nag faral nañ koy def. Est-ce que niñ koy jëfe dëgg-dëgg ak ñu koy defal, ñu ngi koy defee anam ni nga xam ne moom la màcc ayib, ak nan koy defee listixaar?
Waaw koy sëriñ bi, macha Allah, laaj bi am na solo lool. Léegi bala may dugg ci laaj bi, damay jaale àdduna bi, di jaale réew mi sunu sëriñ Pape Malick Sy, di ko baax, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli yërmandeem ci barke Sidina Muhammad, ak sunu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck bu Thiénaba Seck, moom itam noo ngi koy nuyu, noo ngi koy ñaanal Yàlla sa borom dolli ak njëgalam ci barke Sidina Muhammad. Sama xarit bu baax di sama sëriñ bu ñuy wax sëriñ Baye Issi Fall, dëkk ca Touba, moom itam maa ngi koy jaale mbooleem Baye Fall yi. Yàlla na Yàlla wàcce yërmande ci kawam, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall mi mu nekk wasilaam. Léegi bu fekkente ne ci wàllum listixaar moom, wax dëgg Yàlla sëñ Malick, mbooleem xeet listixaar yëpp sëñ Malick gëstu na ko. Am na ñoo xam ne si dañuy listixaar ci ramlu. Ramlu nag listixaar gu ris la. Wax nañ ne mi ngi wàcce woon ci yonent Yàlla Idriss, boobu maîtriser nañ ko, xam ne dañ koy defee. Am na ñuy xool ci ndox, am na ñoo xam ne si dañuy xool ci kurus, am na ñoo xam ne si dañuy xool ci petta, waaye ñun Yàlla dogal na mboolem xeeti listixaar yi dagan rek la ñuy liggéey, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, dañuy jàll ci beneen ponk mu di lu bokk ci bayre. Su ma nee bayre nag, bëri na ñu bëri duñ sañoon dañ koy sàkku, ndax dooy liggéey ci yenn place yi da nga koy soxla. Ak ñi nga xam ne bëgg nañoo siiw pour ñu ràññee leen bu baax, ñu ñëw ñu waxtaane ci bayre.
Waaw sëñ Cheikh, macha Allah, laaj bi am na solo. Bayre moom macha Allah am na fi ba doy sëkk. Mboolem xeeti bayre yëpp gëstu nañ ko bu baax a baax a baax. Gëstu nañ ko ci alxuraan, gëstu nañ ko ci xaatim, gëstu nañ ko ci sunguf ak reen. Incha Allah bi moom koo xam ne si bayre dong moo la yëkkati moom, incha Allah boo ñëwee incha Allah dana fi am ba mu doy sëkk bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi.
Jërëjëf. Ndax nit mën naa am bayre te doo am ubbeeku? Ubbeeku lan moo tax nit ñi di naan il faut ma dem pour ñu defal ma ubbeeku?
Maanaam sëriñ bi, bayre ak ubbeeku nag ñaare yu bokkun. Bayre mooy mën ngay génn foo génn nit ñi def sa tur naan la seex seex seex, te fekk doom wërsëg. Ubbeeku nag moom mën ngaa ni sa ruq sax di am xaalis normal, loolu mooy ubbeeku. Moo bayre loolu mooy seen différence.
Lan nga ñu mën a waxaat ci ubbeeku, ñi nga xam ne ñu ngi jóg di koy dox pour am ko?
Maanaam ubbeeku moom képp koo xam ne si Yàlla dogal na ne ba nga am ubbeeku, incha Allah rabbi, ak foo mën di nekk suñ ci jëflante bu soobee Yàlla, incha Allah da nga ci am lu kawe si njort bu soobee Yàlla. Am nañ ci ay xeet yu ñuy liggéey ci sóoratu Yuusuf, incha Allah kuñ ko liggéeyal bu soobee Yàlla foo jaar da nga ubbeeku tey da nga am wërsëg, incha Allah bu soobee Yàlla. Nit ñi daan la jublu incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Malick Sock. Ci beneen kàllaama buñ naan cat laay dugg, ñu bëri nag dañ naan ku mu dal ay tolof tolof rek presque du la semmalu te mën na laa topp ba ci sa biir bàmmeel. Cat nuñ koy xàmmee, koo xam ne cat da koo dugg, ak lan moo koy joxe?
Waaw koy sëñ Cheikh, cat moom lu doy waar la, tey lu naqaree xam la ci doomu aadama. Waaye incha Allah rabbi kuñ ci jëflanteel bu soobee Yàlla am nañ ci ay xeeti secret yu baree bari incha Allah yuy jëm ci wàllum cat. Sunu yéene ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam dadaa wax ne sama xeet wi li ci ëpp cat moo leen di rey ak bët ak làmmiñ. Moo tax cat ak bët ak làmmiñ ñett yooyu daanaka benn la rek. Waaye incha Allah képp koo xam ne si ba nga cee am ak muslaay, am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi.
Comme doone ma woon jàkk nii, bu fekkee ne yore naa ko mbaa ngay dox nii am gis koo xam ne kii na ko, nan nga koy xàmmee ci nit ki?
Maanaam cat niñ ko mën a xàmmee ci doomu aadama, bu fekkente ne cat dafa nekk ci yow, lépp looy lijjanti day dëgër, loo yaakaar day tas, ku la dig du la jox, foo dem ñu tëjale say bunt. Loolu mooy cat. Waaye incha Allah yooyu yëpp kum dal, incha Allah soo ñëwee suñ ko listixaaree, soo nu joxee sa tur ak sa date de naissance ak sa tur waajur bu jigéen.
Suñ ko xoolee incha allah bu dee cata dana leeral incha allah bu soobee Yàlla ak foo mën nekk ci àdduna bi nag incha allah.
Kiis de daa mel ni mag bëgg na ko, xale bëgg na ko.
Waaw.
Noo liggéeyee sa kiis bi yow?
Waaw, kiis moom macha allah mënu maa def émission ba noppi te waxuma kiis, ndax kiis dafa nekk lu am solo. Barewaana waajur yi dañuy waajal xale yi ci ay xeeti yére yu rafet ak ay dàll yu rafet yu mel noonu, fekk li ñu war a njëkk a waajal mooy xel mi, ñoom duñ ko waajal. Doomu aadama da ngaa war a waajal xelam ba lépp lu mu tiim di ko jàng da koy xam ni ki ñu xamee turu ndayam ak turu baayam. Incha allah kiis moom am nañ ci ay tegtal yu wér a wér a wér a wér yoo xam ne si képp kuñ ko liggéeyal incha allah rabbi lépp loo tiim di ko jàng da nga ko xam. Bu dee mag muy gaaw a fàtte mooy dem kasaalika naka noonu incha allah rabbi.
Sa kiis ndax bokk na ci kiis yi ñuy liggéey soow, ndax am na ñoo xam ne soow bëy xaw ma xar lañ koy wax, xaw ma ban soow façon mala lañ ciy def.
Kiis moom li ma ci am ci ay secret macha allah bari na lool sax. Am na kiis goo xam si dama koy booleeg lem. Am na kiis goo xam si dama koy booleeg suukar. Am na kiis goo xam si dama koy booleeg ndoxum sam-sam. Am na kiis goo xam dañ koy booleeg bopp xar wala bopp bëy, toggee ko saafara bi ba mu ñor. Ki bëgg xelam di ubbi fu mu toll moo koy jëfandikoo. Waaye kiis yooyu boo ko defalee xale bu ndaw mën na yokk xelam ba xale bi xelam lépp lu mu tiimati, lépp looy bañ mu gis ko, maanaam loo xam ne da ngaa bañ mu gis ko bu ko wan, ndax boo gisee day copier, xale day copier lépp lu mu gisee rek da koy gaaw jàpp. Am nañ ci ay secret incha allah.
Kon kiis boobu am na solo.
Macha allah.
Dañuy dugg ci beneen ponk, mooy ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe pour am borom kër ak ñi nga xam ne am nañ problème it pour am soxna, da leen di jafe lool.
Waaw, ñaare yooyu ñaare lu bari da koy waral. Ñaare am na ñoo xam si dañuy am problème pour am borom kër, loolu cat dana ko waral, rab dina ko waral, liggéey it dina ko waral, ndax jigéen mënees na koo dëj ci bërëb ba du sëy, ba képp ku ñëw di ko bëgg rek day am jafe-jafe, day am gàllankoor, loolu du sotti.
Dëj maanaam dëj ko.
Dëj mooy maanaam li liggéey la, maanaam liggéey la ci wàllum xawaatim wala wàllum sunguf wala wàllum reen, dëj la fenn wala ñu boole la guy, xam ne guy googu li fi déplacé foofu moom yow dootoo sëy moom. Loolu nag kuñ ko def boo ñëwee incha allah, loolu tax ñuy listixaar di xool lan moo ko waral. Buñ ko xoolee ba xam dañ laa dëj wala cat moo la jàpp wala rab la wala liggéey la, incha allah ñu xool fa ni jaar ak yow. Am loo xam ne far rab la, far rab mën na laa tëj ba doon borom kër. Am na jigéen ñoo xam ne si fu ñu toog duñu am jàmm, dañuy xalaat rek seen bopp yi di métti di tëf tafi. Loolu ba bari na ci wàllum soxna yi. Ñaare foo gisee ñaare dëj da koy waral.
Ci góor ñi nag?
Góor ñi am na ci góor ñoo xam si wàllum far rab daf leen a sonal, ndax dañuy wéet di fawe seen bopp. Loolu far rab da koy def. Waaye incha allah boo mën nañu ku ñëw rek incha allah bu soobee Yàlla suñ ko xoolee ba xam lan la ak koo mën doon, incha allah am nañ ci ay secret wér wér bu soobee Yàlla incha allah rabbi.
Jërëjëf. Jamono ji léegi nag féewale dafa bëri ci place bërëbu liggéeyukaay, ci famille yi, ci njaboot yi, fépp. Jubóole am ñoo xam ne bëgg nañ ko. Nan ngay defee jubóole ay nit?
Maanaam macha allah jubóole moom am na solo lool, ndax daa nekk mën na maa xam ne kër yëpp maanaam daanaka féewaloo am na fa. Képp koo xam ne si ñëw nga ne nga bëgg maanaam ku la jubóole sa soxna, wala ku la jubóole sa borom kër, wala ku la jubóole sa borom sa njeeti ga, incha allah rabbi am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér bu soobee Yàlla. Jubóole nag moom daa bari façon, am na yu ñuy def ci xawaatim, am na yu ñuy def ci sunguf, am na yu ñuy def ci reen. Incha allah képp ku ñëw rek bu soobee Yàlla incha allah am nañ ci ay tegtal yu wér a wér a wér bu soobee Yàlla. Am na jubóole sax gu ñuy liggéey ci meewum bëy wala meewum nag wala meewum xar, incha allah rabbi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Dañuy jeexale ci lu bokk ci mbirum këyit. Du ma nee këyit nag ñu bëri dañuy ndeysaan dangi nangi yéeg wàcc pour am këyit yoo xam ne dinañ légal ba ñu mën a dem bitim réew. Ak ñi nga xam ne fii dañuy déposer mais pour ñu am liggéey problème la. Ak ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci kii mën naa ne concours, ay examen ak lu ne. Ñu waxtaane lu bokk ci mbirum papier.
Maanaam ba tey ci wàllum papier, ku nekk bitim réew te bëgg ami kayit, incha allah rabbi suñ ci jëflante dañ ci am ak yokkute bu soob Yàlla. Am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér incha allah rabbi. Waaye loolu it wàllum tëju dina tax ba looy lijjanti maanaam ci wàllum kayit du jàppandi, loolu it tëju da koy def. Waaye boo ñëwee am nañ ci ay xeeti secret ubbeekaay yu ñuy liggéey. Suñ la ko liggéeyee incha allah ci sóoratul fat yi dañ koy liggéey. Incha allah bunt boo faggati incha allah rabbi dana ubbeeku bu soob Yàlla. Incha allah.
Ña nekk bitim réew nag tàgga témbe fa am problème mu kayit, suñ bëggoon a jëflanteeg yow nan nga leen di ñaanale ñu nekk foofu nga nekk fii?
Waaw, xam nga fi mu ne jamono ji moom daanaka man maa àdduna bi yëpp benn la. Fépp fu waaye man di nekk incha allah suñ jëflantee am nan ay CP yu ñuy yóbbul suñuy garab.
Am na it poste yi dañ fiy dugal suñuy garab. Incha Allah noonu lañ jëflanteeg ñi nekk bitim réew. Incha Allah bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Malick Sock, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw koy Serigne Cheikh, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm ci teewaay ngeen teewaay sama daara ji. Comme ni ko Mouhamad waxee rek, utlubul xilmi wala bi siini, sàkku xam-xam jar na dem ba réewum siin. Waaye yéen ni ngeen def nii di seeti borom xam-xam yi, ñuy génnee seen xam-xam di ko laaj biir doomu aadama yi, loolu am na solo. Maa ngi ñaan Yàlla saa borom defal leen tawfeex.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba.
Amiin, jërëjëf.